Bu maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la Zal. Tawfeex ziar si, kontaan si yow bu baax. Bëggee waa Sénégal baax, bëggee gaa yëpp. Gis nga tey sama tànn beer bi tey la woon, gis nga taw bee ko yàq. Mais loolu sant la. Waaw, la nuyu bu baax a baax.
Taw bi xéwal la.
Non, xewal la, xewal la. Xam nga taw moom moo loolu yëfu sunu borom la. Waaw, xewal la quoi, wallaahi.
Dama gis nga sànce sol benn moyen ci biir.
Waaw, mooy bi ma sol mooy Cheikh Kouyaté, kii Cheikh Kouyaté, Cheikh Kouyaté moom ko jox. Mu nekk loo xam souvenir la, xam nga rek. Di nuyu Zara bu baax, jabaram. Nekk nit ku baax. Waaw, tey ñëpp moom mel ak Cheikh Kouyaté la ak Daouda Mbow international. International di ko bégee bu baax a baax. Waaw, amal jàmm rek ak Serigne Touba Mbacké. Laay walaay taalaay di bégee gaa yëpp. Sama doomu yaara.
Ñun Sakka Dior moo ñu dalal ba ñun su koy li dañ jàngee yeeg Sakka Dior la ñu jàngee ba say waay jàmbaar dawul xale yi mas njaaram yëngu leen dawul kat sëriñ di ndel ci turu jaayu Sakka Dior moo tax jàmbaar dawul ay waay guy sita daaw si doole Sakka Dior numéro 2 si naay. Waaw waaw, bu sita ngi nii, bu sita liggéey ndey añ doom ndajun nango yori doom jàmbaar dawul ay waay bu sita jàmbaar ca kanam ak kanam. Waaw waaw waaw.
Ay waa amul ngi nii. Su loolu weesoo nga jóge ci bis bu rëy ci diggante ak Malick Ndiaye, Yàlla def ñu door laa sargal tey.
Waaw, lii soo gisee maanaam lii kontaante la, ndax nga jógee si combat tey ku si mel ni Jogo, xam nga Jogo maa ngi koy nuyu bu baax, Séri Mari Fall, xam nga ñëw may ma lu mel nii, xam nga rek ku si mel ni ñoom Lamine Ndiaye boo yëpp ñëw jàpp si affaire yi, ku si mel ni ñoom Baye Sall guy gi, ñoom Baye Sall Sita, ñoom Zos mooy booy koñ bi, ñoom Giri, xam nga gars yi ñëw jàpp si affaire ba tey mu demee nii, xam nga taw bi ñëw yàqu ko, maanaam lii dafa gën quoi. Waaw, maanaam dafa gën.
Mais bi nga jëlee avance bu Malick Ndiaye, ñëpp ne da lay rey.
Waaw, bu ma jëlee avance am ñëpp neen day may rey, xam nga rek koo xam te ne dafa sonaloon waa Géejawaay, daan fi samay mag. Xam nga mooy loolu, loolu la woon rek ak ba pare ma koy dégg muy toog di ndamoo loolu. Mel ni Géejawaay amul ku ko fi mën a daan, xam nga rek. Moo taxoon sax ma nekk xale gëm sama bopp. Ma am gëm-gëm ni bërëb yi nii su ma jàppante moom, su ma jàppee ngeen moom day daanu. Waaw, barke Serigne Touba noonu la demee rek, Yàlla defal ñu si ndam.
Waaw, bis boobu dafa am ñoo ko yor, ñoo bokkaloon bis bi, ndax da ngaa bëre am ñu nekk sa ginnaaw bëre. Mais am na booy yi doon wax sa ginnaaw. Sa xam nga booy yéen la.
Waaw, xam nga rek, xam nga làmb moom moo loolu, boo nekkee ci kaw maanaam am na ñoo xam duñ gëstu oto bi, li ñuy wax oto bi feree na sa ginnaaw ki du corne. Xam nga yaa am ganam noonu la demee rek, xam nga Bou Siteu moom dafa nekk si moo loolu, xam nga rek moo waral sax moo loolu coow li.
Comme que eggoo ci ma egg ci tey, da ngaa daan Laurent, dafa daan Laurent di maye xumbal tey, yow tamit nga maye xumbal. Nee na da ngaa jël numéro am jox ko ay booy ñu koy waru ko saaga.
Waaw, xam nga tey jii loolu noonu maanaam loolu ku ko dégg sax, ndax woo na ma téléphone sax, xam nga am nu mu waxee. Man ko loolu amul, man sa numéro yoruma ko, te parce que xam nga maanaam képp ku nekk si groupe WhatsApp, képp kuy vocal si groupe WhatsApp, ñi nekk si groupe bi àdduna ñëpp ay yor sa numéro. Xam nga rek dégg naa ko nag mu wax. Mooy loolu, mais am na yoon xam du ma si tontu. Xam nga moom nante la. Ndeysaan bëre na ma bëre, xam nga. Te ndeysaan moom mu ngi soog a ñëw. Maanaam bëgg a bëre Bou Siteu nekkul maanaam di créer ay bogan. Lépp man la sama waay pour xam nga rek. Waaw, mais mooy loolu munul créer sax loo xamante ne nii luy xaw a daw sama yaram la. Ay maa joxe numéro mag affaire yooyu ay science. Xam nga man ban Bou Siteu la laay dox di joxe ay numéro.
Nee na gangam sa gang dafa koj gangam di am lu ñuy def ak ñoom.
Non, xam nga maanaam Bou Siteu loolu bu ko waxee loolu nekkul lu am. Te parce que man boo nee doomu Géejawaay laa, man da nga bu la neexee ne doomu Bou Siteu doomu jàmm gën la. Te parce que ñëpp xam nañ sama diggante mag waa jàmm gën. Kon tey du ma ñëw di xool ay boo yoo xam ne ñu ngi soog a ñëw di mbaraj mbaraj yi. Xam nga maanaam mbalit mbalit bu jug rek ñu ne ko xëpp Bou Siteu ay comédien. Booy du ma ak ñoom billaay wala bëgguma sax di tontonte ak ñoom. Te parce que du man ak ñoom ay créé ay Bou Siteu moom boole ay gang. Ay Bou Siteu moom moo joxe sama numéro, man damaa yor numéro am. Déggoo leen ko fanee mu génn Bou Siteu dafa maa bloqué, posonu ginax la ma lekkal. Xam nga yow ku la yow ba léegi boo bloqué boobu du deñ. Kon man yow man la laay doyee sa numéro.
Mu ne da nga ko lan?
Mu ne dama ko lekkal posonu ginax.
C'est-à-dire?
Waaw, mu ne maanaam dama ko bloqué quoi, wax na ko àdduna, vidéo yëpp a ngi daw si àdduna bi, ñëpp ko dégg. Waaw, kon tey ko koo xam daf laa bloqué, fan lay jëleetee, fan lay xalaatee di jël sa numéro di ko joxe? Koo xam daf la bloqué te bloqué boobu du mës a deñ. Te parce que du man ak moom, magam sax maa ko ëpp ay ndam. Waaw, magam sax xoolu ma ko.
Xoroo liis ña.
Waaw, maanaam bàyyi booy ñoo ma topp di ma sonal nii rek, mais man bàyyi ma leen sax xel. Barke Serigne Touba Mbacke du man ak ñoom. Te parce que man dama nekk ci yoon, man am na feneen fu ma teg sama bët, mais du si ay booy yooyu noonu.
Loolu fan la foo teg sa bët?
Waaw, fi ma teg sama bët nag muy maanaam man tapetuma lool, man bokk ma ak mbër yi ñuy taxaw nga xam say adversaire, ñu dëkk la micro ngay tapet di bañ a wax say adversaire. Ku ci mel ni Tafa Gueye Tarawaxa, gis naa ko sax mu def benn vidéo si téléphone am, mu dégg naa mu am lu mu si wax.
Mu ne lan?
Non, dama ko déglu vidéo ba tey mu ngi nii sama kóol. Dafa am lu mu si wax.
Lu mu wax lan la?
Am na daal lu mu wax ba na xaw ma am na daal lu mu wax waxu olof. Mais barke alxuraanu karim, ngir Yàlla rek na ma jël. Xam nga dem na ba wóolu ba def vidéo si téléphone am. Site internet dekkuñu la micro. Te parce que moom nit ñi sax dañ koy woo ma la sam waaye bëgg ko jël ne ko tontul Bou Siteu. Mu xam nga muy tapet. Muy tapet bañ ma tontu. Naa xam la Zalba gars yi moo loolu day wax jëfi nekk mais ñeme wuñ ma de. Lu garaaw, barke Serigne Touba Mbacke.
Mën nañu wax ci micro yi mais digg géew.
Maanaam micro yi mun nañ talaxu nii nii nii, mais imagine toi maa ngi Maane Ndiaye lu mu doon wax ay dama koy linjaa di fëgg ay table ay plateau. Ma xam li ma xam rek noppi te parce que man xam naa li ne ci man. Barke Serigne Touba Mbacke, te gis nga ba ma ko jàppee. Maanaam man manière bi ma ko daanee sax neexuma.
Noo ko bëggoon def?
Barke Serigne Touba, kooku dama ko noonu bëtt, dama ko noonu ngeen ñu jàppante muy dóor noonu. Dama ko noonu bëtt jaar ci falan, dafa am nu mu demee sax moo tax ma dóor ko plaqué rek pour mu maanaam mën libéré gars yi, te parce que waa Guédiawaye dañ maa yónni te yàqamti wuñ ma. Kon maanaam waruma nekk fii sax di yàqamti naan ay xam nga di yàq sama làmb. Xam nga du mën ak ñoom. Te gis nga Malick Ndiaye dama ko daan daan bu rëy ñëw toog ci kawam. Na du ma jug noonu foog ma konko. Te parce que Lindia yi mu doon wax si combat bi. Lindia Bou Siteu ku maanaam imagine toi bu nga taxaw ak Bou Siteu ne dama lay linjaa. Maanaam loolu ay ree la. Barke Serigne Touba koo xamante ne ndeysaan maanaam dama man daal man dama dund milieu. Te parce que ndeysaan xam nga rek kenn du wax lépp.
Kenn du wax lépp.
Barke Serigne, mais man jàkkaaroo naa ku nekk. Arme yi di génn. Barke Serigne Touba Mbacke, Bou Siteu du mës a arrière. Man damay dem da ma loolu du ma fëkk du ma dellu ginnaaw. Barke Serigne man jaalo man dama pare de. Déglu ma la, man dama pare fépp.
Mais Malick Ndiaye, défaite bi Eumeu Sène la ko jiiñ.
Waaw, gis nga maa ngi koy dégg sax muy génn di wax di taqal Balla Gaye naan ay Balla Gaye bu ñu amoon mbër mu mel ni Balla Gaye, xam nga si loo xamante ne yow xale bu ndaw bu la daan koŋ la moo la métti. Gis naa ko sax mu taxaw ne moo ma daan, woo ay booy taxaw ak ñoom ne leen def leen.
Dafa def recours.
Maa Ndiaye ñemewul jël 5000 def ko si recours te parce que moom xam na, moom seetaan na combat bi. Xam nga maanaam nga bëre ba pare dem toog nga seetaan nga mul nga xool bu baax nga xam ne boo Bou Siteu moo la daan, doo jël say 5000 naan moo maa dem, mais mun na toog saltel sama victoire yàq ko, mais munu ko yàq. Te parce que Sénégal yëpp seen bët lañ yor.
Est-ce que du kong bi?
Mais koŋ bee ko metti, maanaam xale bu ndaw daan la ba dóor la koŋ la yéeg sa kaw koŋ la jóg daw, xam nga loolu day metti. Moo waral sax ma la sama waay mu génn taxaw fu nekk di saltel sama victoire te mun na ko saltel. Barke Serigne Touba Mbacke.
Mais mafia bi nag?
Waaw, mafia bi muy gaa yi nii rek, xam nga man sama mafia dafa bëri doole. Gaa yi sax ñëwaguñ. Te parce que sama yenn booy yu bëri ñu ngi si prison yi, xam nga ñu ngi si kaso bi. Di leen ñaanal ku si mel ne ndeysaan ñoom Modou Lo. Xam nga sama gaa yi nekk foofu noonu booy yu bëri ay pakala. Xam nga di leen ñaanal kaso bu gaaw jeex. Laa di wax gaa yi namu naa leen. Waaye maa leen di ñaanal kaso bu gaaw jeex barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw, di ñaan justice. Waaw, maanaam yërmande. Waaw, wallaahi sama gaa yi baay dama leen namm. Barke Serigne Sall dama namm sama gaa yi, gaa yi nekk si prison yi di tëdd ay kaso yu métti. Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, xam nga gis nga gaa yi, xam nga.
Ay nday ay.
Bul saaga, bul saaga. Billaahi, xam nga rek moo tax xam nga ay booy Rona yi bu ñuy génn di wax, xam nga di toog ak ay mbuucaa mbuuc di def émission, xam nga man la sam waay, xam nga rek am na yoo xam sax mooy loolu noonu, maanaam booy boobu na yaru quoi. Te parce que Zal ba woo na ma tey, xam nga ne damaa joxe numéro ay booy loo xam yëguma tinu ma boobu. Man tey maa ngi woon sax kër Daouda Mbow fa tey fa laa yendu, xam nga Daouda Mbow di ko nuyu bu baax international, maa ngi woon Almadi, ma jógee Almadi ñëw mu woo ma téléphone, xam nga saaga ma si Rona sama rakk la, kooku bàyyi du ma moroomam, kooku magam sax su may wax sax billaay walaay taala bu ñuy wax maanaam bu ñu jëlee affaire làmb affaire xam nga wax ñu wax dëgg sax Liss Ndiago sax du ma moroomam, maa ko mag si ay at su may wax wala buñ maasewul, kon Rona moom rakk la. Waaw, kon maanaam woo na ma nag saaga ma ndey, mais yooyu garaawul te parce que ji na ma loo xamante ne nii maa ngi woon Almadi kër Daouda Mbow international, ma ñëw damaa ñëw rek mu woo ma si beneen numéro parce que man dama ko bloqué, xam nga mu woo ma si beneen numéro tuga pour man sax sama benn fan sa moo may woo wala dara, ma jël ko muy Rona, mu ne ma man la Rona, xam nga jaar fu ñaaw saaga ma saaga ma saaga boo xam ne.
Combat bi lay togg.
Mais buy toog combat, mais man dafa war a respecté, maanaam dafa war ma Zalo boobu def na ma lu ma metti, mais xam nga nee naa gaa yëpp garaawul, xam nga, te parce que lamb la rek. Tey ji bu dul woon lamb tey Ronaldo bu woo Bou Siteu di ko saaga nday, daf ma saaga, nekkuma fi sax di fayantoo moom di ko saaga, te parce que damay xam ne maanaam moom rakk la quoi. Waaw, mais maanaam boo yi nekk ci ginnaawam di ko surux di ko ruux, mais maanaam na xalaat quoi, maanaam booy bu mu nangu sax booy di ko dugal ci loo xamante ne nii tey ëllëg. Tey jii nii Ronald saaga na ma saaga boo xam tey métti na sama booy tax parce que maa ngi toogoon ak booy. Te parce que maanaam loolu day indi violence. Te maanaam Zal ba violence dafa war a dee Sénégal. Dafa war a dee ci làmb. Tey jii def na ma loo xamante ne tey jii booy yu bëree ko yëg, te parce que ba may woo maa ngi toog ak booy. Man ko Roland kan ngay saaga, mu jaaraat fu ñaaw ne ma yaa joxe sama numéro bu ma lay xam nga saaga ma. Ne ma boo duggee jàmm gën, te man jàmm gën dama fay dugg wel wel te romb waa guy ga di bëggee waa guy ga bu baax. Entrée bi guy ga, te parce que ki fa nekkoon taalibe. Kooku dafa nekkoon koo xam ne man guy ga moom rek laa fa daan ñëw di ko seet si. Xam nga ku si mel ne ay Tafa Kara, gars yi nekk gars yi maanaam mu nekk lu yàgg. Kon taalibe tey bu demee ba génn àdduna, man du ma fàtte foofu. Xam nga, waaw, maanaam na indi jàmm. Bëri man bër man mooy loolu. Liggéeyal nga liggéey, boo bëree barke Serigne Touba, boo bëree woon cinq combats dama lay jël. Mais imagine toi koo xam neuf combats la bëree, tey kii bëre benn combat rek. Xam nga bëgg a taxaw sa kanam mooy loolu, na ma tëggu si réseaux sociaux yi. Waaw, mais bu ma dépassé quoi. Barke Serigne Touba Mbacke.
Su loolu weesoo, combat Bombardier bi seetaan nga?
Combat Bombardier bi.
MMA bi.
Non, seetaanaguma ko.
Dégg naa dañ ko dóor mu daan, loo ci wax?
Ah, sànq booy may woon vidéo bi sax mooy loolu. Mais xam nga gis nga. Lii moo lay won ne xam nga rek, mais dañ koy féliciter di ko wax ne na liggéeyaat. Tam xam nga di ko wax ne MMA wóorul ci moom, te parce que poids bu mu yor la. Ñun MMA ñun si Barke Serigne Touba, Zalba bu ma duggoon MMA nga xam ne Bou Siteu mooy waga.
Pare nga pour MMA yow?
Ma xamal ne Zalba tubaab yi mooy loolu, tubaab yi ñeme wuñ ko, boo xàccee dañuy gëm, ay tapet lañ. Maanaam su ma duggoon MMA nga génn ci Bou Siteu. Barke Serigne Touba Mbacke, parce que dama mun xeexu yooyu. Man dama jaar ci xeexu waga. Barke Serigne Touba Mbacke, man Zalba amul lu ma dundul.
Dëgg la.
Mais après bu jeexee jeex na, maanaam yoonu ndaw da nga koy dund après gi nga tey ay mag lañ, tey am na loo xam te du ma ko def. Xam nga du ma dugg ci loo xam te lu yoon di tere ma koy def, ndax magum jëmm laa. Xam naa bu baax fu may teg sama tànk. Xam nga kon am na yoon yoo xam te ne mooy loolu. MMA bi moo si duggoon Zalba nga génn ci man. Barke Serigne Touba Mbacke. Te incha Allah rabbi, billaay wala li may ñaan. Ah, jour moo duggee États-Unis d'Amérique. Billaay wala ta sport boobu laay dugg MMA. Te parce que man dama bëgg sport u jàmbaar.
Foofu gang bi ci ginnaaw lay nekk, dañuy tëj cage bi.
Dañuy tëj cage yi te parce que loolu mooy affaire u jàmbaar. Gis nga ni da ngay doon jàmbaar. Mais tey nga nekk benn tapet boo xam buñ tëjee barrière rek nga xulli sa bët.
Comme kan?
Comme Malick Ndiaye ba arbitre bi de ba Malick Ndiaye ba arbitre bi ne pip suñu dëgër, dama ko xool mu mel ni ku tiit. Maanaam ni mu meloon ak li mu doon wax, ma gis sa beneen changement ra tapet. Te wax man Zal bu ma la xool moo ne kii tapet la, tapet la. Moo tax gisoo damay taxaw di ko jam ay góos du ñëw. Gis nga noonu laa ko demee jam ko góos ba ni ma koy songoo, maa ko songu, maanaam maa xeex, maa bëre bëre bi, maa daw song ko, te maa ko waxoon taxaw bu la neexee taxawal xaar ma. Te gis nga maa ko noonu tëf, yow gis nga lamb ma daw song ko. Muy dóor ay laaw, ma eskuwul laaw bi, xam nga rek nax ko jar bokkul bëri bokkul. Ma Zalo dama man dama mën a bëre.
Wuli wuluwaat ne ndaa di sa kaw.
Non, wuli day wax rek. Wuli maanaam ragal ma sax moo tax sax xam nga mooy loolu mu demee nii. Wuli Zal xam na ma bu baax de. Bëre yi nii ma la sam waaye xam nga moo loolu. Mais bëre yi nii bu arbitre bi ne pi bañ tëj bari, maanaam Zalo am na si mbër yoo xam ne musuma bëre ak ñoom. Mais gis naa leen su ma nee kii tapet la rek tapet la. Wuli moo gën a tapet kuy tapet.
Wuli wula.
Maanaam man su ma xoolee sa kanam man Zalo dama lay wax loo xamante ni maanaam.
Damaa bëgg nga limal ma tapet.
Tapet yi benn Tafa Gueye 2 te parce que boobu ba léegi maa ngi génn di wax rek.
Ak kan?
Mu ragal rek taxaw fu mu taxaw.
Ak kan?
Xam nga ku ci mel ne tamit kii ragal la Bàcc Seras.
Tapet la.
Bàcc Seras mel ne bu ginnaaw raay.
Bàcc bokk ci géré nga.
Xuraanu Karim. Mais tapet moo tax ma génn ñaata vidéo laa def ñuy kolaas suñuy vidéo, ñoom ñu koy gis ñuy dégg li ma leen di wax. Boobu ba léegi kenn jëlu sama avance. Man Zalba du ma ragal, man nekkuma fii di bëreeg ay tapet de. Man dama bëgg ñiy jàmbaar jàmbaar ñu génn del, maanaam dama leen bëgg a wax ni maanaam yéen lamb ji ki ngeen gënoon yaakaar ni moo si ëpp fit, moo gën a doon jàmbaar. Maanaam amul jàmbaar baa ngi nii. Maa ngi nii di soog a fële di ñëw nag. Ndaale lu garaaw ak mafia bi nante yi. Ñii Zalba su ma jógee rek ñu jóg. Ñii damay xewle du ma leen ko yëgal, tànn bi yëgalu ma ko kenn. Dañ ma woo rek na ma jogo moo la may kii xam nga. Ma jógee alma di ñëw.
Waaw Bou Siteu, dama lay laaj tuuti ci règlement bi. Bou Siteu ñaata minute ngay bëre?
Man sama bëre moom bu
Déedéet, temps bi la CNG may pour nga bëre ci biir géew.
Temps bi ma CNG may maanaam 10 10 20 minutes. 10 yi ngeen mi-temps, yeneen 10 yi ngeen ñëwaat. Fekkee mbër yu mag yi ay 15 minutes lañ leen di may, muy 30.
Jaajëf, boobu noonu.
Waaw, xam nga maanaam mooy loolu. Man Zalo du ma tapet, man na booy ñëw ñu bëre. Waaw, di wax ne Rohan nag moom xale la. Xam nga, di ko wax na nekk ci na, xam nga, na nekk si yoonam. Mais maanaam bu mu dekkil coow te parce que coow baaxul. Xam nga mooy loolu. Xam nga Pikine, Géejawaay, jàmm gën Géejawaay, lépp du benn la.
Moom nee na sa gang bi ay supporter seen biir kër, ay supporter am ñoo ngi.
Maanaam moom day indi yoo xamante ne day maanaam day dekkil guerre avant lamb. Te affaire yi maanaam waruñu dund violence. Man damay daw violence te parce que Zalo am na loo xam bu ma si duggee rek, barke Serigne Touba, damay tëddi kaso. Man dama xam sama bopp. Am na loo xam bu ma si duggee rek.
Si nga nekk.
Buñ ma si woowee rek day ñaaw te parce que man dama bokk jàmm gan. Man jàmm gan dama fa am ay nit yoo xam ne dañ naa ma sax bul gën di wax ci booyooyu. Parce que Serigne Touba Mbacke, mu nekk ay nit ñoo xam ne ñu may bëgg lañ nag. Parce que Serigne Touba Mbacke, maanaam ñoom bëgguñu lu ñaaw, maanaam moo waral sax loolu. Parce que Serigne Touba.
Soo wax ci impro.
Waaw, impro rek lu ma siy wax rek muy maanaam impro nekk impro boo xam te nii damay jékki-jékki dugg si YouTube bi bis bindi impro noonu ñuy wane sama combat maak Malick Ndiaye bi. Xam nga ma gis maanaam mu nekk loo xam ne maanaam mu nekk site bu leer. Ma gis si maanaam ay junni doomu aadama yu abonné. Maanaam loo xam ne sax mënoo ko compter. Dañ lay bind ay chiffres yoo xam ne dañ lay wane abonné yi bëri na. Xam nga El Pro di wax ne maanaam nag gaa yëpp abonné, di wax ne site bi site bu set la. Te parce que image rek dafa leer, son bi leer. Xam nga nga ànd ak koo xam te ne nag suma wax sax sama ndi yàlla mi doon Diouf. Nekk nit ku baax. Tey ngeen taal seen 4x4 ñëw ba fii. Boobu leen gisee sax pour man sax benn borom daraja la bu ñëw ma set. Moo nga wàccee verre rek ma ne cey Médoune la. Maanaam Médoune ndaanaan la. Te parce que moom dafa bëgg làmb, dama ko yàgg suivre avant may dugg ci làmb, ma daa gis mu yor caméra, maanaam topp topp làmb ay at. Xam nga kon maanaam ñu mel ni ñoom Médoune ñii maanaam làmb da leen war a jox luñ moom. Barke Serigne Touba Mbacké.
Looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggatoo rek muy maanaam di bëggee gaa yëpp, di bëggee tamit sama international bi Daouda Mbow. Xam nga tey jii bu ma demee ba am ak Cheikhou Kouyaté yenn relation yi nii à cause de Daouda Mbow la. Xam nga ak maam Cheikh. Waaw, maam Cheikh Salba di ko nuyu bu baax, Sall parcelle bi. Xam nga kon Daouda Mbow maa ngi koy sant bu baax, di bëggee tamit Cheikhou Kouyaté, di nuyu jabaram. Di ko wax ne gis naa moyen yëpp. Moyen yaa ni boo xoolee lii nga xam ne Kouyaté lañ si bind.
Cheikhou Kouyaté, waaw.
Lii ma lay wax ni maanaam.
Kon daal Bou Siteu léegi international.
Bou Siteu man international laa te parce que ku ci mel ne Mbaye Diagne rek def mu bëgg. Parce que Serigne Touba Mbacké, di bëggee Alaaji Naar bu baax, di bëggee waa Guédiawaye ba autorité yi, surtout autorité yi. Xam nga di leen bëggee ji si jàpp, di bëggee jogo, di la wax ne au moins sa fay. Tey jii lii yëpp jogo la. Tey li waral lii sa ba si teewaat lépp jogo la. Xam nga di bëggee gaay, di bëggee tamit waa mafia Bou Siteu bi, sama gaay yi mafia bi, xam nga ñoom kaa ñoom, xam nga ñoom moo loolu ñoom Fara. Mafia bi parce que Serigne Touba ay ñoom usu booy yi. Maanaam booy yi daal xool damay am combat du ma leen jox sax ticket te ñooy da nga leen di gis stade. Dañuy daggal ay ticket. Xam te loolu yombul. Xam nga boo jógee ñu jóg, boo xewlee boo leen woowul sax gis leen. Kon ñii tey au moins seen fay di bëggee waa jàmm gën léegi lañ taal machine yi dugg. Xam nga li ma lay wax ne maanaam Géejawaay jàmm gën benn la.
Gën am na loo kon dafa am fans.
Non, jàmm gën dama fa am ay nit ñoo xam ne su ma xewlee, su ma dugalee stade bu ñu xamee Bou Siteu am na lu mu xewlee sax dañuy taal machine yi ñëw. Kon bokk jàmm gën. Kon nit ñi bu ñu indi loo xam te nii diggante Géejawaay ak jàmm gën ngis ay boo yoo xam ñu ngi soog a ñëw di bëgg a dekkil coow. Xam nga bu ñu dekkil coow nañ dund jàmm. Waaw, noonu la demee nag.
Jàmm gën si daa fa nekk.
Tey yàlla.